Daje bi leen rek moo ko waral mooy dañ jàpp ne tey droit la ci waa Pikine, droit la ci ñoom ñu wax leen solos élection yi lan la, parce que bi élection yi jàllee ba léegi kenn dégguñu. En tant que leader aussi, charme démocratie mooy bu élection jàllee ki ñu gagné woo ki gagné. Li tax amul boobu ba léegi nag, dañ constaté ay fraude ci procès verbaux yi. Pikine Nord fu 100 war a voté, bu ñu xoolee li ñu jox candidat yëpp di nga gis 140 ñoo voté. Am na au minimum 21 PV yoo xam ne noonu la mel. Beneen bi mooy ñu constaté ay nit yoo xam ne nekk ñu woon ci liste bi ñëw nañ voté. Am na ñoo xam ne sax ay 15 ans la ñu am, ay 16 ans, 17 ans, génn naan voté naa. Ñu leen laaj fan ngeen jël carte d'identité ba voté. Ndeke maire Amadou Diarra dafa dem ci commission bi jël fa ay carte d'identité yi ko neex jox ko ay nitam, di leen jox ay xale yu ndaw ak ñoo xam ne ba Guédiawaye lañ jógee def convoi ñëw jour élection, ñëw mu jox leen carte d'identité yi, jox leen 2000, jox leen ay masque ñu takk voté. Bi ñu découvrir loolu nag, ñu ne loolu duñu ko bàyyi parce que loolu manque de respect la envers les Pikinois. Parce que aussi mënuñu dang-dangi combien de années di xaar élection pour wax suñu exprimer suñu vote. Benn waay jóge fële, un vaurien comme Amadou Diarra, ñoo bëgg a fule loolu yëpp au pied. Ñun nag dañuy def yoon li mu ñu may, mais moom it dañuy jàmmarloo moom sur le terrain. Bu leen fàtte ne ñu ngi période corona, kuy voté loi bi dafa ne na nga takk masque. Te moment boobu xale bi am na ko kenn ku wax ne na ñenn ci ñoom 3 heures lañ commencé voté, parce que 3 heures lañ ko constaté loolu. Benn heure bi bureau de vote yi day lëndëm, ñu takk seeni masque. Bu dee jigéen la day ñëw mël foofu. Après ñu bari seetlu nañ ne ñu bari électeurs yu bari dañoo mël foofu takk ay masque. Mais affaire bi après lañu comprendre lan la. Mais nag comme ni ko tubaab di waxee, un crime n'est jamais parfait. Te nag Amadou Diarra dañ fas yéene jaflanteeg moom. Bu ñu paree si procédure cour d'appel, dañ koy topp pénalement moom ñi mu àndal, parce que Yàlla dimbali nañu ba ñi mu ko sant, ñi yor carte d'identité yi doon ko def ak xale yi ñu ko jox, ñoom ñëpp xamagum nañ déjà quatre personnes yoo xam ne ci Amadou Diarra lañ nekk. Xale yi joxe nañ seen tur, wax nañ ñoo leen fay, wax nañ fi ñu leen yóbbu, ñenn ñi fekk Amadou Diarra, wax nañ ñaata lañ leen jox, wax nañ fan lañ leen joxee masque yi. Ñëpp am nañ ñoo xam ne sax am na si ñaar ñoo xam ne sax am nañ seen i photo. Donc présentement nag avocat yi nee nañ bu ma waxagum lépp, comme population bi toogaay bi dafay yàgg, ñëpp sëngëm di xaar lan moo xew, lan moo xew. Donc looloo taxoon ñu ne nañ génn waxtaan ak ñoom.
Warul, warul.